Muhammadin il-makin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Gannaaw loolu, bokk jullit yi, bu nu fàttali sunu ba noppi, noo ngi leen di fàttali ne doomu aadama saa yu demee ba àgg ci daraja ñu nekk mu kàllaf, ñu war koo togg ay jëf, fekk ay cëram yépp dara sikku ci, mi ngi dégg di gis, Yàlla jox ko xel moo xam ne nii mën na koo jëfandikoo, di ci ràññeet li diggante lu baax ak lu safaan, di ci ràññeet li diggante dëgg akuk neen. Jamono yooyu nag, nit bu àggee foofu la ko lislaam di jàppee mu kàllaf ku ñu togg jëf, koo xam lépp lu mu jëfati nag moom dong mooy jël la ci warteef ci ay responsabilité, ci kawam dong lay tegu. Yàlla wax ci Alquranul Karim ne: maa leen defal ak dégg akub gis, wan leen ñaari yoon, yoon wu baax moon leen ko benn nag, nga jaar ci yoon wu baax yi wala nga jaar ci yoonu safaan. Daal ne képp ku jaar ci yoonu safaan nag, la ciy juddoo du la weesu yow dong. Kon loolu cëslaay lu am solo la ci lislaam, ci ni muy fixé ay responsabilité. Ku nekk ni mu lay joxee sa responsabilité, mi ngi koy teg ci daraja jooju. Muy cëslaay loo xam ne lu am cosaan ci lislaam la, te matale nag lépp njàngaleem lislaam. Waaye nag léeg-léegi day gën a feddaliku, ay jamono day ñëw ñu gën koo feddali ci jamono yi ko jiitu woon. Moom responsabilité boobu nag ak yanu gi ko nit ki yanul boppam day gën a feddaliku su fekkente ne dafa aju ci wëyal ndigal yi sunu Borom subhanahu wa taala, jëfe ndigal yi sunu Borom subhanahu wa taala. Amu ci kenn ku koy gàddul kenn, ku nekk yaa ciy xool da nga cey doxe. Jëfe ndigali kilifa yi nga xam ne tam ñoo ne suñu kanam, te digle lu baax, di tere safaan, di digle li Yàlla yi digle, di aaye li Yàlla yi aaye. Moom itam ku nekk na nga cey doxe, sa responsabilité bopp la. Kenn waru cee xool sa njariñul bopp, waaye war nga caa xool responsable bi nga xam moom la ci Yàlla gàll, moom la ci Yàlla gàll. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraanul Karim ne: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, na ngeen topp Yàlla, topp yonente bi, waaye itam na ngeen topp seen kilifa yi nga xam ne leen digal li Yàlla yi digle, di leen aaye li Yàlla yi aaye. Kon nit amut lay ci kanam sunu Borom subhanahu wa taala ci gàddu responsabilité gu mu war a gàddu ndigal sunu Borom, jëfe gi ak bàyyi gi. Loolu la ciy juddoo, moom rek la war. Yàlla wax ci Alxuraanul Karim ne am na ñoo wax bu àllaaxira dañuy ñëw bëgg a lay toone: ñun di bañ nekkee ci kaw suuf dañoo néewoon doole, moo tax mënuñu woon a jëfe ndigal sunu Borom. Nee na ñooñu dañ leen wax ne xanaa suufu si Yàlla si yaatu wutoon yaatuwaay boo xam ne man ngeen a jógee foofa ngeen nekk dem feneen dëkk fa ngir mën faa jële jëfee ndigal sunu Borom subhanahu wa taala. Daal ne ñooñee nag amuñu lay, bu ëllëgee seen dëkkuwaay mooy doon safaan wala yaasu billah. Jëfandikoo sa responsabilité day gën a feddaliku suñ demee ba jikko yi yàqu yi tasaaroo ci kaw suuf. Buñ nee ba mel ne yàqu dafa not ci kaw suuf, yàqu-yàqu lu mu bari bari nekkut aw lay ci kanam kenn, ci kanam sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla wax ci Alxuraanul Karim ne lu baax ak lu bon duñ yem mukk, donte da ngaa dem ba lu bon li bari ba yéem la ba nga defee ne moo not, waaye bu mu tax mu nekk aw lay ci kanam sunu Borom subhanahu wa taala. Jëfandikoo loolu di gën a feddaliku suñ demee ba wax tànn jot. Képp koo xam da ngaa tànn yoon wu baax, sa bopp nga koy defal. Képp ku tànn weneen yoon safaan tam, bu ëllëgee booy yedd, bul yedd kenn. Li dagan leer na nañ, li araam leer na nañ. Te bu ëllëgee ne képp koo xam ne nii say balance dañ laa peeseel, sa balance yu wat, yaa ngi ci ay xéewal. Képp ku ñu peeseel sa balance safaan wat, na la wóor ni ci safaan ngay dund. Dëgg nag bu jàllee, lu fa mënti taxaw, lu mu rëy rëy, ak neen dong lañ koy tuddee. Kon loolu tam day gën a feddaliku suñ demee ba war a tànn ñi ñu war a àndal ak ñi ñu war a jëflanteel. Bis dana ñëw nit taxaw ci kanam subhanahu wa taala naan: ak a neexoon jàppewu ma nit muy sama xarit, ndax ba jaamu Yàlla gi jotee moo ma ko doon woyafal ba dox sama diggante ak jaamu Yàlla. Moo tax bu ñëpp jaaroon ci yoonu sànkute jëm ci réer, te yow nga xam yoonu dëgg, donte yow dong yaa cay jaar, moom la ca tee jaar. Te ku nekk ñun na nga bàyyi xel ne ëllëg bisa ngi ñëw boo xam ne nii ñun ñëpp dinañ taxaw ci kanam suñu Borom subhanahu wa taala. Ku nekk mu xisaab la kem na nga doon jëfe ba nga nekkee àdduna. Bis boobee ba agsee nag, amul keneen kuy xalaat sa morom, amul kenn kuy taxaw ci barab morom ja di ko tontul suñu Borom taala. Boobaa ku nekk da ngay taxaw yow dong ci kanam suñu Borom, te bis boobu ku nekk da nga am lu lay doy sëkk wala fi ngay xalaat ci keneen. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma bi fadlika wa rahmatika a'li kalimat al-haqq wad-din, wa ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. آمين.